Bismillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: man lam yaxtabir bi umuril muslimina fa laysa minhum. Yonent bi nee na képp ku nga xam ne yittewoo mbiru jullit ñi, yonent bi nee na kooku bokkul ci ñun. Kon ku dul yittewoo mbiru jullit ñi rek, yonent bi nee na kooku bokkul ci ñun, te mooy yow moom bokkoo ci jullit ñi. Kon jullit dëgg dafa war a am esprit solidarité. Lépp lu nga xam ne dal na mbokk jullitam, mu naqarlu ko, metitlu ko. Kon ci loolu lañuy sukkandiku ngir naqarlu li noonu yàllay def sa masjidul aqsa, te mooy ay noonu Yàlla yu nga xam ne dañoo fekk ay jullit yu nekk ci néegub Yàlla di masjidul aqsa, ñii di naafile, ñii di jàngal xuraan, ndax ñoom xam nañ ngëneel yi nekk ci 10 fan weeru koor, ba tax na ñu nekk ci néegub Yàlla boobu di ko dundal. Noonu Yàlla yooyu fekk leen fa, roose leen ay bal ak ay lacrymogène, ba am ñu bare bari ci ñoom am ay gaañu gaañu, am sa ñenn ñu nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakken. Loolu nag di tooñ gu mag a mag a mag a mag. Waaw, loolu di tooñ gu mag a mag gu nga xam ne àdduna yépp teg nañ ci seen bët. Waaw, te suñ boroom bëggul kuy tooñ, suñ boroom bëggul kuy tooñ. Inna Allaha la yuhibbu zalimin, Yàlla bëggul kuy tooñ. Masjidul aqsa nag nekk néegub Yàlla, waaye mu wëlbatiku doon symbole di représenter lu am solo ci lislaam. Turam ñëw ci Alxuraan ba far mu bokk ci néegu Yàlla yi gën ci kaw suuf. Suñ boroom dafa wax ci Alxuraan ne: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa lazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Suñ boroom dafay wax ne yonte bi sallallahu alayhi wasallam ba muy def yawmul Isra wal mixraaj, di def Isra wal mixraaj, mooy mu jóge Isra, mooy mu jóge masjidul haram dem ba masjidul aqsa, dox ba foofu. Ba mu doxee ba foofu nag, riñaan bi nga xam ne doon na ko def dem ci suñ boroom ngir jëli julli foofu, point de départ bi masjidul aqsa la woon, nga xam ne fa la jógee dem fa suñ boroom, romb pii Yàlla yi, romb mulkook malakoot ak jabaaroot ak sidratul muntaxa, ñëw ba xadaratul xuds. Point de départ bi foofu masjidul aqsa la, nga xam ne fa la demee indil ñu kado bu mag bi nga xam ne mooy julli. Ba mu demee fa suñ borom, fa mu départ nag, point de départ boobu nga xam ne am na ko ci kaw suuf, foofu masjidul aqsa la. Kon loolu day représenté lu am solo solo. Waaw, kon masjidul aqsa li mu représenté lu rëy rëy la. Kon symbole la, devise la, attribut la, emblème la ci l'islam, di représenté lu am solo. Masjidul aqsa boobu nag mu ngi nekk Jérusalem. Lu bari ci ay yonente jaar nañu fa. Am na sa ñenn ci yonente yi nga xam ni ba ñu faatoo foofu lañ leen far denc. Nga xam ni c'est la partie du monde la plus ancienne dédiée à l'adoration d'Allah et à son unicité. Barab la boo xam ni ci taarix miin nañu ko lool ci wéetal Yàlla ak kennal ko. Kon jële nañ ci Abu Daar radiyallahu anhu mu wax ni mus naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ba néegu Yàlla moo njëkk ci kaw suuf? Yonent bi daal di koy tontu ne ko masjidul haram. Ñu toogaat ab diir, yonent bi ne ko masjidul aqsa. Nee na loolu xaw a jiixi jaaxa xelam, mu laaj ko ne ko ñoom ñaar lan moo leen séparé ci ay at? Yonent bi ne ko 40 ans. Kon néegu Yàlla yi njëkk ci kaw suuf après masjidul haram, masjidul aqsa la. Kon ba tey loolu day am lu muy représenté waat ci l'islam, doonaat symbole, doon emblème, doon devise, doonaat attribut ci l'islam, di représenté lu am solo. Ba tey l'hégire en 622 bi nga xam ne fa la calendrier musulman tàmbalee, nga xam ne mooy gàddaayu yonent yi bi muy jógee Màkka di dem Medina 622. Yonent yi ba mu demee Medina def na fa 17 mois, maanaam un an 5 mois yu nga xam ne bu ñuy julli masjidul aqsa la ñuy jublu. Loolu di représenté waat lu rëy. Kon day ba tey symbole la, emblème la, attribut la ci l'islam. Waaw, nga xam ne fa lañ daan jublu ba rek aaya bi Alxuraan bi di wàcc ngir changer xibla bi, ñu far di jublu ci kaaba gi. Waaw, Kon loolu li mu représenté lu rëy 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 la, mu ngi noonu. Kon bu ko defee loolu yëpp dañ ci jublu rek wax ko ngir ñu xam daraja gi nga xam ne Masjidul Aqsa am na ko. Ba tey Masjidul Aqsa boo fa jullee am nga 500 daraja, nga xam ne du yem ak nga julli ci beneen néegu Yàlla ci kaw suuf. Waaye bu weesoo Masjidul Haram bi nga xam ne nee nañ boo fa jullee am nga 100 000 daraja, mooy ëpp daraja ci yeneen nga jullee ko ci yeneen jimaa. Bu weesoo Masjidul Haram boobu, Masjidul Nabi ñëw, mooy bi nekk Medina boobu, boo fa jullee am nga 1000 daraja. Masjidul Aqsa ñëw représenté troisième mosquée ci l'islam, di lu am doole, di représente ci taarix historique, mu représenté waat lu ama am doole, comme ni ñu leen ko waxee noonu rek. Nga xam ne boo fa jullee moom am nga 500 fois daraja ci nga jullee yeneen jàkka wala yeneen jumaa ju nga xam ne mu ngi ci àdduna bi. Kon loolu li mu représenté di lu rëy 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 rëy. Bu ko defee ci loolu ni ñu jublu rek wax leen ko ngeen xam darajaam, gën ko fonk. Kon ci loolu ñu ngi ñaan suñu boroom Yàlla na aar Masjidul Aqsa ak képp ku nga xam ni yaa ngi sabablu di aar barab boobu noonu. Yàlla na suñu boroom aar waa Palestine, dimbali leen, dugal leen ci ndimbalam ga nga xam ni kum ci dugal rek da nga am sécurité àdduna ak alaaxira, da nga am kaaraange àdduna ak alaaxira. Te loolu mooy bi nasrillahi yansuru man yashaa. Kon ndimbal googu Yàlla na suñu borom dugal waa Palestine, dugalaale ci barab boobu di Masjidul Aqsa ak képp ku nga xamante ni jullit nga, ak képp ku nga xamante ni rek mbir mi naqari na la, Yàlla na la suñu borom dugal ci ndimbalam ku màgg ga. Kon bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.